Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caa féete ginnaaw yal na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag ñu ñëw fii si Yëmbal Buun, Yëmbal Kër Massar, ah Yëmbal tournal Yëmbal, tournalu Buun. Ndax suñu waxee loolu nag, kon li ñuy wax rek Kirikou, ah Kirikou mi ngi partout, mi ngi fépp, ndax li ñuy wax rek Yëmbal bi benn la. Ci biir loolu nag mu jox ñu nag li nga xamante ne moom mooy ndéwénal bi, ah ndax sax gaayam ñi ngi naan ma ba tey korité guñu, man leen da ngeen a waroon indi ginaar yi tey ñu korité def ko direct. Mais en tout cas di ko félicité waat bu baax a baax. Mu nekkoon nag journée Bachir Production, mu nekkoon journée boo xamante ni nag gis nañ nag c'est pas évident, mu nekk loo xamante ni c'est pas facile, promoteur bu investir ay millions, ñu ne suba la, buñ korité ba ci suba ga mooy combat bi. Mais nag wax dëgg Yàlla réussir na ko. Suñu nee réussir na ko nag, waa Yëmbal nag ñëpp mobilisé nañ, génn accompagner seen doom, donte nag jàppale bi xaw naa metti. Kirikou kon dañ koy waxee rek, xale la boo xamante ni kon li ma wax nee naa ku ko jugé si jëmm ji rek da ngay am problème, mais macha Allah nekk na xale boo xamante ni xale bu dëgër bi ni ñu ko waxee, macha Allah cat wuñ ko. Mu nekk xale boo xamante ni nag wax dëgg Yàlla dañoo ñun dañuy ñaan Yàlla rek espoir yi, macha Allah. Démb nag mu defaat exploit bu extraordinaire, ñu gis ni mu daanee Nandi Fall, daf ko daan avec la manière, daf ko duma daan ko. Mu nekk na combat boo xamante ni nag Kirikou egg na wala eggul, loolu internet yi ñoo ko wax, dañ koy bàyyi nag mu ne mbokk internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar, champion.
Faaw maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Waaw, ñaanal caa féetee ginnaaw, caa féetee leen kanam, ñu tëdd si loolu hôpital, suñu borom fëgg leen, ñu gën àdduna, suñu borom xaaral àdduna fi das yi gën a kaw yi. Waaw, di la nuyu bu baax, di la kontaan, di la jégalu ci tuub bu baax a baax baax. Waaw, di la baal, di la baal aaxu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, yow ndax yow moom yow borom baax quoi, sama mag Alioune Seye tamit sama waay la, sama xeet la. Waaw, ak Amadou noonu, waaye seen wax yëpp sama xeet lañ. Waaw, ñu ngi lay jégalu bu baax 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 si yéex interview yi, wallaahi ñu ngi lay tuub bu baax. Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu sa cameraman, maa ngi koy bëggee bu baax. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu gars yi fi teew nii ñëpp. Waaw, di nuyu àdduna. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ak képp ku supporter Kirikou fu mu mënta nekk. Waaw, man Kirikou maa lay fekk fu ma nekk na la jàpp loxo, maa lay nuyu bu baax. Waaw, di nuyu ñëpp bu baax a baax baax baax.
Nuyoo bi am na solo, mais fi ñuy njëkkee ak yow muy Kirikou Nandi Fall, combat bi nan la taxawee? Yow yaa bokk, yow yaa bëggoon combat boobu, parce que tamit am na yeneen combat yoo xamante ni ñi ngi woon sa kanam, am na yoo xamante ni sax man xam naa ci dara, mais combat yooyu yëpp nga am choix Nandi Fall, lan moo tax choix bi?
Non, pas soit gars yi rek. Waaw, soit gars yi rek, parce que moom am na lamb da ngay toll fa nga xamante ni waaw da ngay boo bëggee nekk champion, waaw, foog nga jaayante, foog nga jaayante daan champion. Waaw, pour gars yi ñi la xam, foog nga am bis yi nga xamante ni waaw moom ngay bëre quoi, parce que man damaa toog ma ne man su instant yii nii du ma bëraa sama bisu kenn. Waaw, sama bisu bopp laay bëre ba basi tamit woo ma. Waaw, mu ne ma xool adversaire, ñuy xool di xool di xool kuñ fii léeg-léeg fii, léeg-léeg mu wax ma koo xamante ne arrangé wu ma, léeg-léeg mu tamit mu wax ma ñoo xam ne arrangé nañ ma. Mais ba ni muy demee tamit sama maa ngi naan fa, parce que maa ngi naan fa daa am ko promoteur bu ko njëkkoon bëgg quoi, daa am promoteur bu ko bëggoon tëgg grand combat, mais jubóowuñ si affaire kese, jubóowuñ si dara. Waaw, léegi après si la Bachir ñëw tamit content ma, nee na maa bëgg sa grand combat, ma tamit man na dangu ko daxal ko. Waaw, mu métti woon lool si moom ko tamit nag. Waaw, parce que muñ taxawal combat bi, gars yi bëri na ko combat bi ngay taxawal nangam sangam, ñii di génn fii di wax. Waaw, pour mu combat ba ngay yàqu, combat bi demoon ba daanaka yàqu woon na. Waaw, gars yi di ko lii di ko yàqu. Bachir ma ne ko nii, Bachir bu wax ma ne ko man benn wax laa lay waxal rek. Waaw, man dëkk may topp, àdduna may topp. Waaw, man même bu dul Nandi Fall nii sax. Waaw, ñoom ñii ko bu ñëwul sama tëgal leen côté bu ñu nekk yëpp. Waaw, te dem côté ba taxoon. Waaw, moo tax te mais stade bi du nañ ko suuf bi ba mu fees ba laal kaw gi. Waaw, loolu sant Yàlla rek quoi.
D'accord, léegi ñu ñëw ci préparation bi, sa combat ak Nandi Fall, gis nañ sa combat ak Ibou Afia, voyagé nga, mais voyagé boobu dañ cee defoon code, mais nga génnaat dem Maroc, lan moo tax choix Maroc?
Waaw, choix Maroc gars yi la rek. Waaw, gars yi la, gars yi la tamit. Waaw, voyage moom wax dëgg Yàlla voyage lu baax si mbër la quoi. Waaw, comme dem voyage nii, waaw, day tax lu bëri loo xamul lu bëri di nga xam. Waaw, di nga am bopp bu baax. Waaw, parce que man ba ma demee foofu noonu dama am ay coach yu baax yu ma doon entraîné, ma am coach boxe Bamba lépp, kooku international, kooku lépp lay def, kuñ boxe lépp lay def. Waaw, mu teg ma si code, lépp laa entraîné, wallaahi xeex cardio lépp laa entraîné, lépp ma demee Maroc lépp laa fa entraîné, wallaahi coach Bamba.
Waaw, ñu wàcc ko nag. Waaw, voyage moom wax dëgg Yàlla moom, waaw, parce que temps libération dafa baax, dafa am quoi. Parce que fii boo fi nekkee tamit doo temps comme nga am combat 3 mois yi, mënoo fee préparer 3 mois yëpp. Foog nga ñëw fii la yeneen 2 mois nga génn ko, yeneen 3 mois yi, yeneen un mois yi des nga toog fi préparé ko quoi. Waaw, ndax instant yi bu day tax boo ñëwee nga mën a dugg fi nga war a dugg ak yooyu noonu nekk sa bopp. Waaw, mais voyage moom mbër lu baax la. Waaw, lu baax la man, parce que man sama combat yi mu bëri yëpp Mauritanie laa doon dem, fa laa doon voyagé. Mais tey tamit gars yi tamit ñu waxtaan staff yi, waaw, ñu ne nañ naa dem, après ma dagg bi dem quoi.
D'accord, ba nga demee gis nga fa résultat, ndax gis nañ macha Allah état physique bi yokku na ci côté entraînement bi ak tamit foofu nan nga ko gisee par rapport ak fii?
Waaw, sant Yàlla rek, maam lu am foofu am na fii. Waaw, lépp lu am beneen dëkk am na Sénégal fii nii, mais temps libération bi, waaw, parce que moom entraînement moom dafa ànd ak dalu, dafa ànd ak noppalu. Waaw, dafa ànd ak dalu, dafa ànd. Man fee ma nekkoon ne maanaam mun su ma neexee mun naa entraînement 10 séances ci jour bi. Waaw, mais boo ñëwee da ngay noppalu parce que xamoo fa kenn, dëkk jàmm nga dem. Man su ma génnee rek entraînement moo génn, te du ma génn rek wallaahi comme dimanche yi, dimanche sa laa noppalu. Dimanche mun naa toog journée, su ma duggee si kër gi samedi, ma jógee entraînement, lundi laay génnaat, du ma génn, du ma dem fenn. Mais voyage bi, waaw, jëlal nañ si lu bëri, xam nañ si lu bëri tamit. Waaw, boole nañu ay nit ñu bëri. Waaw, Yàlla baax na quoi. Mais gis nañ si avancement bu baax, di nuyu suñu coach Bamba bu baax, nuyu waa Maroc yëpp. Waaw, maa leen nuyu bu baax a baax, nuyu xale Maroc, maa ngi leen di bégg bu baax a baax a baax.
Nga ñëw tombanteeg li nga xamante ni su ma juumul da ngaa ñëw même pas 15 jours ñu woor. Ci côté entraînement bi ak ci côté contact bi, dafa mel ni da nga ñëwoon pour mën a dabaatal contact ak gars yi balaa koor gi.
Waaw, balaa koor gi, parce que man fu ma xawoon nekk nii sax, parce que salle bi ma newoon foofu noonu sax dañuy jàppante foofu noonu, parce que salle bi ma nekkoon lii la, club la quoi. Salle bi lépp la am. Damay boxe tey ma ñëwee laal musculation, gannaaw suba boxe, gannaaw suba cardio. Waaw, dama doon entraîné foofu lu métti. Waaw, comme genre contact rek, dañuy jàppante foofu ñi nag ñaari foofu tubaab yi di contact di def lépp. Waaw, mais tamit mu ñëwee fii tamit, gars yi tamit sama ñoom Papa Thier, ñoom Petit Niang, sama Papa Petit Niang, ñoom Kosu Bamba Sey, waa écurie bi tamit ñu nekk si écurie bi di entraîné. Dem ba instant bi nga xamante ni mënatuñoo entraîné si écurie bi ndax koor gi day guddi te foofu day lëndëm. Léegi dañoo mujjee suñ benn gars bu ñuy wax Idda, waaw, mooy oto. Léegi chaque jour saa bu ñëwee bu ndogoo pare moo ñu jël yóbbu ñu géej. Waaw, ñu waajee ñu eggale foofu lu des quoi.
Macha Allah. Léegi nga ñëw, macha Allah, ñu gis Kirikou boo xamante ni ci côté maturité bi, gis tamit Kirikou boo xamante ne bu yokk, ndax loolu la ñu lay ñaanal Yàlla, loolu la ñu lay ñaanal Yàlla yokk tuuti, macha Allah, te gis nañ loolu. Mais ci côté liggéey boobu loolu yëpp Nandi Fall moo taxoon.
Waaw, parce que carrière moom wax dëgg Yàlla man moom su ma xalaatee ñu nekk sama ginnaaw quoi. Waaw, man damaa war a rey sama bopp quoi. Waaw, ndax man ba may dem voyage, ba may dem Maroc, ba may ñibbi si indaale yoruma dara. Waaw, lu ma xaalis ma yoroon ñëpp a jeex. Waaw, ma ñëw fii tamit manqué wu ma, ba ma ñibbisee manqué wu ma dara tamit. Booy lu ma soxla ñu yëkkati jox ma, may génn sax oto ñoo koy fay. Lu ma soxla man ñoom dañ koy yëkkati def ko si man, lu ma bëgg si xaalis ñu yëkkati jox ma. Kon man boog war naa mën a xalaat, xoolaat sama bopp bu baax a baax, xoolaat sama taxawaay quoi. Moo tax bu ma doon def lenn entraîné def benn, waaw, dama koy yokku ba fukk. Waaw, ndax ñii quoi, waaw, ndax ñii jàppale nañ si côté bépp. Yow Pama Dia, barki Sëñ Bamba, jàppale nañ si côté bépp. Xam nga ni làmb dafa metti, làmb dafa metti. Nga stade bi ngay gis ñooñu ñëpp, amul kenn ku ñëw ne dañ laa may ticket. Waaw, ñun ñëpp boo yëpp ku si nekk ticket 3000 nga jënd fos kenn may na ko. Xale yi ndaw maa amee combat, da ngay gis ay xale yu ndaw yoo xam ne su ma xasee ba am combat, barki Sëñ Naama, seen xaalis njëkk yi ñu war a jàng lay ñëw def ko si kontaan am ticket. Waaw, di wax autorités yi nañ ñëw nga jàppalaat booy, parce que man bu ma jàppalee jàppaluñ ma, jeunesse lañ jàppale quoi, waaw.
Ñu dégg sa adversaire mu ne da ngaa ñëw lëlu, entraîné woo ci 100 %.
Waaw, entraîné naa maanaam, waaw, dama xaa umb woon quoi. Léegi moom, waaw, moom bëgg na ma xam man si la ma nekk. Waaw, moom looloo jaaxal quoi. Man ma gars yi ñu ànd si lépp, ñooy ànd si lépp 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 wonu Sëñ Tuubaa Mbàkke billaahi. Waaw, moom bëgg na ma cukk man ma xam man si laa nekk. Waaw, loolu mais dama kaa umb, dama kaa réer quoi. Waaw, dama kaa réer moom looloo ko lii essayé dafa bëgg xam man si la ma nekk, moo tax ma naan entraîné ma 100 % ak yooyu noonu. Maa gars yi ñoo ànd si lépp. Keroog généralement ba ma jël fii yóbbu ma ba si Abdoulaye Diouf xaas. Waaw, mu yëkkati xaalis bëri mais ma ko, barke Sëñ Bamba. Waaw, sama Alioune Seye tamit sama waay la. Waaw, sama Alioune Seye, barke Sëñ Bamba, sama waay yow. Sama diggante man ak moom, oh, Yàlla ko Yàlla defal jàmm rek. Wallaay day jékki-jékki comme ñu am ay max yi nii sax, mu jékki-jékki toog woo kenn téléphone ne ko envoyé ñu xaalis, ki ni góor gi nii jox ma ko, mu envoyé ñu xaalis. Parce que ñaanal comment bi mu jëm, suñu borom may ko ndam. Waaw, te suñu borom bu ko fayee xolam fay ko yéeneem. Waaw, dina am leneen lu lii quoi. Waaw, booy xamuñu ko nag, mais après bi ñu gën a dem, waaw, diaspora.
Léegi ñu ñëw ci combat bi. Kirikou, da ngaa jël Nandi Fall, Gaa yi bu tiit ne Nandi Fall bërikat la, Kirikou benn songu la am. Ñu gis sa adversaire, ah nekkul sax sa adversaire, ndax benn takkusaan moo na bëre muy démb, mais boo gisee ci côté communication benn songu la am, benn songu la am.
Waaw, parce que man loolu ñu koy wax. Waaw, sama combat, sama ñaari, sama combat mujj bi la ñuy wax. Waaw, man ñaari, maa ngi si ñaari combat, ñaata 11, maa ngi si 11 combat. Ñaari mbër laa daanee song, ñaari mbër kese laa daanee song. Bari bari dama kaa yëkkati ba si kaw dóor suuf, Ardo dama kaa yëkkati ba si kaw dóor suuf. Waaw, man kat laa song, Ibou Affaire laa daanee song ak bari ak kii Gerte Daaru. Jeex na, Baba Jaxal daanee moo ko song. Waaw, kese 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 kese. Bu weesee ñoonu daan amul benn mbër boo xam ne daan naa la song. Waaw, maanaam ñoom dama leen ump quoi. Waaw, ñoom xamaguñ, xamuñu ma quoi. Waaw, mais man ñi ma xam dëgg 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 dëgg, ah waaw, xam nañu may kan du may bëri duñu tiit wallaahi. Waaw, ñuy wax loolu yëpp dañoo xamul Kirikou lu mu mënee quoi. Mais li ñuy gën di dem, waaw, ñuy gën di xam man maay kan si làmb quoi.
D'accord. Ñu gis démb nga def lu rafet loo xamante ni lu ñu naan nekk xale tey boo nekkee ci gox da nga koo war a jëmmal. Suñu maam muy père Double Less, démb gis nañ Modou Anta wax ko, ñu gis Balla Gaye estati ko, mu wax mais échangé ak man ci lu rafet ci yow. Dañ daan gis heure bu ñu waxee sax Kirikou mu ne moom Balla Gaye mooy idolam. Tey nga ñëw rendre hommage sa maam, amoon nga occasion pour côtoyer père Double Less?
Non, wallaahi li ma loolu nag man maa ko am kenn ku ma ko wax. Loolu man maa xalaat, man maa jékki-jékki xalaatal ko sama bopp. Ma ne man pourquoi pas waa Fass am nañ Mbaye Gueye, waa Pikine am nañ Falaye Baldé, waa Tëngéej am na ay Papa Yada, waa Parcelles am nañ ay Père Birahim Ndiaye. Waaw, ñun pourquoi pas ñun Double Less lañu am. Waaw, mooy suñu lépp. Waaw, mooy suñu lépp. Man bu ma gën a bëgg làmb ñoom la. Man Balla Gaye mooy sama mbër ak Sa Thiès. Man du ma la nëbbul, man Balla Gaye ak Sa Thiès ñooy sama mbër. Waaw, damaa sonn si ñoom, wallaahi damaa sonn si ñoom.
Topp bu ñuy
Waaw, yow laa ñii kay dama lay wax ni saa yi man Sa Thiès damaa sonn si Sa Thiès wallaahi.
Kii bi muy gën nekk xale, Père Double Less fii la ko doon doon muy bëre, mu ko may xaalis. Waaw, booy bi déggoo ma xanaa booy bi lu mu am si lamb mérito na ko. Waaw, instant bi nag jot na, waaw, yëmbal ñu jàppale ko waaw.
Yaa ngi wax lu am importance. Léegi nga ñëw rendre ko hommage, yow amoon nga chance pour waxtaan ak père bi ngeen di gisante?
Non, ama chance boobu nag, ama chance boobu, ndax moom ba muy xaw a dem daa xam booy laa rek. Waaw, man maa jéem a génn génn bu gaaw yi, mais xale bu tuuti laa. Mais wax dëgg yàlla ay ñoom Sa Thiès, Balla Gaye moom, waaw, dama doon daj si ñoom. Waaw, dama doon sonn si ñoom. Wallaahi dama man ñoom rek laa bëgg ba nga xam ne ma fa fi Double Less ni sama mbër. Waaw, tamit il est temps tamit ñun tamit Double Less lañ am. Ñun buun fii nii mënuñu am ko fi sut. Waaw, ndax mooy suñu ancien gloire, mooy suñu maam, moom lañu am quoi. Ma tamit maa toog moo ma man maa xalaataloo sama bopp, toog di ko booy fa nànk-nànk, ku ñëw ma wax ko mu ne booy dañuy wax naa ma ka ma la xalaatal lii, ma ne lii ma maa xalaatal sama bopp. Waaw, ndax il est temps tamit ñu rendre ko hommage quoi. Waaw, ndax moom, waaw, mooy loolu quoi.
Xam ne ci gox bi daal.
Waaw, moo xam ne ñun fii la dëkk, ñun moom la ñu am buun fii nii. Wax dëgg yàlla waa Pikine am nañ ay Falaye Baldé, waa Parcelles ay Père Birahim Ndiaye, ay Papa Yada, ancien yëpp kon ñëpp am nañu ancien. Mais ñun Double Less muy waaw, ay Maam Gorgui Ndiaye, ay Mbaye Gueye Fass, man ñun Double Less ñu am. Waaw, moom lañu tiitaroo si lépp. Waaw, ak fu mu mënti moom la ñu tiitaroo nag.
Balla Gaye am ci contentement, dugal la estati, ñaanal la tey, donte sax même bu fekkee gisoo estatem tey, mais yaa ngi gars yi ñu ngi koy capturer di la ko envoyé, loolu la la def ci yow?
Waaw, maa ngay gis, bilaay maa ngi koy gis bu baax, yooyu yëpp maa ngi gis. Waaw, maa ngi gis lépp, barke sëñ Bamba. Mais tamit dara des na quoi. Waaw, des na si kanam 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 kanam. Voilà, bëgg nañ tamit chaque combat ñu koy rendre hommage. Waaw, bëgg nañ chaque combat, waaw, ñu rendre hommage ko baaxu baaxom. Waaw, ndax démb dama xaar rendre hommage baaxu baaxom. Waaw, des na yeneen si bëri bëri ñoom ñu toog xaar loolu quoi. Dama Kirikou neen des na lu bëri.
Léegi ñu ñëw ci combat bi, arbitre bi sifflé, Kirikou Nandi Fall ñooy l'expérience face à la jeunesse. Mais booy dem combat bi métti woon na ci yow de, Nandi Fall yow laa faral.
Waaw booy, combat bi laa muy démb ji, wax dëgg yàlla bilaay gars yi conseil laa bëri rek, conseil laa bëri quoi. Ndax dafa am ñi nga xamante ni man su ma amee combat nii lu mat ay 10 personnes yoo xamante ni saa moo amee combat dama leen déglu quoi. Parce que moo demee si kii nii, kii li muy wax loolu la kee di waxaat, kee la di waxaat. Mais dama dem si ñoom ne ma nañ teey, naa teey ànd ak dal quoi. Waaw, lamb ji nekkul lamb ji nga xamante ni dañ koy sàgganee quoi. Wallaay, parce que booy dem nañ ba benn instant am si man ñeemantal, dañuy wax naan lamb ji niil sa bañ bañ ñoo ko si. Waaw, niil sa bañ ñoo ko si, booy am si man ñeemantal. Mais tamit gars yi moom mooy loolu, xam nga lamb moom dafa yéeme. Waaw, lamb dafa yéeme quoi, parce que man dem moom conseil laa bëree. Waaw, conseil bi fekk man sama bopp rek. Waaw, damay dox si kawam def lu ma war a def yëpp, mais conseil laa bëree.
Dox ci kawam.
Waaw, naan Non.
waaw, yëmba duñ la ko baal de. Dox ci kaw Nandi Fall.
Waaw billaay, moo tax nag gars yi tamit ne ma da ngay teey bërëg moom. Waaw, loolu tamit ma teey bërëg moom quoi, def ndànk-ndànk. Waaw, bërëg moom, parce que waaw mooy loolu, am na ay avertissement yoo xamante ni tamit Dafa yéemu quoi. Man abi, waaw, man abi bi dafa jékki-jékki rek def nii, dafa ni avertissement ma ñaar, Nandi Fall am benn.
Est-ce que du kii nii yeeg yooyu?
Non, waaw, ñaar avertissement yi nangu naa ko. Benn bi Nandi Fall dafa téye sama gàllaaj, ma xam ne fu mu téye baax na, ma génn, ma si la teg si gàllaaj yi. Beneen bi sax maamam, beneen bi sax dañoo xaw a bëre, mu plaqué ma noonu, ñu génn naa moom ñu avertissement ma, jékki-jékki yëkkataat beneen avertissement. Waaw, man aw ma avertissement yooyu, loolu laa def quoi. Waaw, léegi si laa moom mu am benn, ma am trois. Ma ne essayé.
Yooyu xawoon naa yàq tuuti si sa combat.
Non, dafa maa gën a dugal si combat bi.
Yàq ko danaa dugal.
Avertissement yi ma avertissement war na suñu tubaab, dafa maa gën a dugal si làmb ji.
Xawoon naa ko yàq mooy gis nañ sa fan si am nañ pression te yow kut ko kut yaa nga bëgg pour dominer ko pour ngeen mën a toog.
Waaw, loolu laa bëggoon. Ba ma amee deux avertissement yi, dama ne benn instant ma dem taxaw ne man sama xel dee rek instant yi nii. Waaw, mais damay dox si kawam, lu mu am damay jël. Léegi si laa dox si kawam, dóor ko, dóoraat ko, mu daw génn, ñëw waaj, ma doxaat si kawam, moom jegewaat saako yi, abi waan avertissement, ñu am trois avertissement. Ma jékki-jékki toog ba si yàgg, ma xam ne kii jeexal na quoi. Si laa ne xaaral ma sax saa combat bi quoi. Waaw, man xam naa ne man yàgg-yàgg xamoon naa ne man lu mu métti métti moom, waaw, démb nekkul bis bi nga xam ne dama koy daanu.
Sentir nga ne après ban instant nga sentir ne Nandi Fall dafa sonn?
Waaw, parce que ban instant la, parce que sama fii dafa xaw a daggu tuuti, muy signal ay bi, mu naan ay bi kii fii mi ngi naaj. Waaw, léegi si laa xam ne kii nii commencé na fa dégg quoi. Si laa ne xaaral ma jeexal ko rek, parce que man damay maa ngi bëri rek, man su ma doon bëri, su ma doon xool booy jeex, lamb jeex na bu yàgg. Wallaahi du may sëgg, du ma mun ma sigi xool booy.
Ñu ngi la koy jëwee booy.
Billaahi wallaahi, non, waa am suñu coach yu baax rek, am ay coach. Waaw, man xale laa. Waaw, man ma sonn wallaahi, barki Sëñ Bamba, bu bëggoon ñu bëri fii ba gannaaw suba dañuy bëri maa ngi moom. Waaw, parce que man entraînement laa xam. Waaw, lépp laay liggéey. Waaw, ànd ak am coach tamit yi nga xam ne dañu may toppatoo. Waaw, di ma wax li may def ak lu mu dul def quoi.
Nga daan Nandi Fall, coow li bari ah. Ñu gis nag wax dëgg Yàlla palmarès bi Kirikou egg na, eggoon na, mais instant bi gën naa egg ndax ki nga bëre Nandi Fall, ña nga daan ñëpp instant bi ñu ngi ci kaw, nga daan ko, coow li bari. Ñu gis si moom mu réclamé ne loxo bi dafa dammoon quoi. Loolu noo koy
Waaw, moom waaw tamit maa ngi koy encouragé tamit. Waaw, di ko wax làmb noonu la quoi, làmb noonu la, làmb lépp noonu la. Moom nee na damaa jàpp, damaa benn baaraam bi laa jàpp. Waaw, loolu fu mu am si làmb.
Yaa dam loxo ba Nandi Fall.
Waaw, nee na benn baaraam laa jàpp, benn baaraam laa jàpp, loolu la wax. Waaw, làmb boo jàppee benn baaraam dañuy jox, dañuy abi dañuy tiré. Waaw, dafa téye sama loxo, ñu ngëmante, mu dugal loxo, mu dugal loxo, mu bës, ma bës. Waaw, loolu laa sentir quoi. Man loxo bi xam naa ba muy dóoree noonu, parce que moom buy dóor du ngëp loxo yi. Waaw, day mel ni kuy day mel ni looy xusuwaale quoi. Man damaa yàpp ni looloo gaañ loxo bi, mais bu amoon damm tànk bu damm sax ni jël lamb démb ji lamb baxal loon.
Léegi Kirikou, foo jëm? Coow li bari na de, gis nga montage de. Mais man booy nag man tiit naa de, ñu monté ñooñu dañoo diis a booy.
Waaw, man Grand Yoff laa dugaat, damay tas Grand Yoff.
Xoolal, xam nga bëgg na xoolal nga ne lan Grand Yoff.
Waaw, dugg naa fa, daan naa fa ñu fa ëpp coow laa fa daan, daan naa fa baari baari. Waaw, daan naa fa Nandi Fall. Daan naa fa Nandi Fall. Léegi nag dama Nandi Fall ne dama jox ko capitaine bi. Waaw, nag ma jox commandant bi léegi.
Sa grand Jackson nekk ci.
Dafa koy jaay gratuit, laaju ma ko dara.
Mais Jackson bu la ko jaayee fu mu jëm?
Wala mu ñaf ko aal ma ko.
Alanda boobu si na.
Waaw, Zarko da koy, Jackson da koy daan wala mu bàyyi ko ak man ma daan ko.
Non, xam nga Kirikou nag dañuy wax dëgg, yow su instant bi gars yi ñoom ñoo la wër. Zarko dafa nekk si ñaari contrat. Zarko mënoo bëre ak moom mois de juillet. Am na booy yu saf yu nekk sa kanam ñoo xam ne dañoo adversaire.
Adversaire yi ci kanam.
Kañ nga ragal nii sax?
Waaw, adversaire yi ci kanam, man ku ma boy ku ma lii rek, ku ma lam boole rek si adversaire yi ñu bëre. Makan.
Am na kuju kii parcelle de.
Modou Lo, Modou Lo parcelle.
Man génn ci li nga ne man Modou Lo.
Modou Lo laay lu Modou Lo kan?
Déggal booy bi. Booy bi daan Tapha Mbeur.
Non. Maa ñëw.
Ngeen la da ngaa mën a bañ Tapha Mbeur.
Waaw, moom.
Kirikou, yow da ngaa mën a bañ Tapha Mbeur yow.
Parce que àdduna day dox, yow fat bi yàlla. Xam nga àdduna day dox, làmb day dox.
Da ngaa mën a bañ Tapha Mbeur.
Dama ne àdduna day dox, làmb day dox. Man ku jógee si victoire laa bëgg a bëre quoi. Ku si victoire, ku jógee si victoire boy, yow may ko bës boy ah.
Yow Tapha Mbeur, yow génn ci li nga
Bàyyi loolu waay ah, yow may ko bës boy.
Ngeen mais foo jëm?
Waaw, yow xam nga sama adversaire yow.
Ah déedéet, man xaw ma, dama lay laaj. Question réponse.
Man nee naa Zarko laay bëreel.
Heure bii nii Mor Kankang amul combat, Thiat Daouda Fall amul combat, daxuñu booy bi mobiliser. Waaw, booy bu tuusee mu neex, bu feccee mu neex, nañ jël booy bi. Waaw, loolu lamb.
Ne loolu moom sa waay da koo sañ ta wax.
Waaw, moo ko nga sa tere na.
Thiat Daouda Fall.
Moo ko nga tere na. Moo ko nga pare na day boo su ma tëjee fii, fu mu indee fii nii day indi fële, lamb coow lay doon.
Kile ma ne.
Waaw, mais keneen kooku noonu, keneen kooku ngeen di wax noonu bugguma, ndax du indi kar.
Man laamu coow laa bëgg. Waaw, man sama naan combat mag Nande Fall, dama dem ba dama ruus. Kon Nande Fall amul benn boy bu ko dugal, amul benn boy bu génn wax.
Ñim la tuddal Mor Kankang bi mu la tuddal dafa diis, Caatu Daouda Fall daa diis, ndax Mor Kankang mii dem xooli kii.
Waaw, léegi
Lamb lu booy bi deful.
Ah.
Thiatou Daouda Fall deful si lamb lu booy bi deful. Thiatou Daouda Fall bu dee mobiliser, booy bi tax mobiliser.
Mor Kankang.
Waaw, Mor Kankang sa indi, mais Thiatou Daouda Fall heure bii nii amul lu mu def si lamb te booy bi defu ko.
Daouda Fall fi mu jaar.
Fallou Mbacke, Thiatou Daouda Fall daa mën a.
Daouda Fall fi mu jaar.
Ñoom ñooñu ku si jëlul booy bi da nga kaa ragal.
Ñooñu dañuy jënd, dañuy may ay billets te duñ indi carte si stade. Man nag damay tëj.
Waaw, kon foo jëm?
Waaw, Zarko laa bu xaar ak Jackson.
Non, Zarko.
Jackson bu ko daanee ba pare aal ma ko, Jackson bu ko daanee.
Zarko moom mënoo ko am.
Waaw, léegi man ku ma lamb boole rek maa ngi déglu. Waaw, man moom yow Fatma Dia ma xaar laa, wallaahi ku ma lamb boole.
Kii de, mais xam naa ne kooku man damay bañ waa yëmbali kii mu fi.
Ah, gars yi xeex de, saa yi booy ba Non.
Combat Siteu bu Ngor. Waaye yéen ko yéen foo leen jëm? Mais yéen booy yéen fuy ngeen de yéen. Yéen booy doon na bàyyi ma kii.
Waaw, na moo Kankang amul combat.
Waaw, Mor Kankang.
Waaw, léegi dañoo ñu neexal ko.
Kele ma ne.
Waaw.
Baaru prince la jay.
Kala.
Kirikou man dugaloo ma la ci Mor Kankang.
Ah, ñoo ñëpp daw ñu sama yaram, wallaahi. Ñoo ñëpp daw ñu sama yaram, wallaahi.
Kon daal instant bi ñooñu daal nga jëm.
Amul lu ñuy def, amul lu ñuy def te du ma ko def. Dañuy mobiliser, dañuy entraîné, damay entraîné, dañuy lekk, damay lekk, dañuy naan, damay naan, dañuy dox seen soxla, damay dox seen soxla. Patu ñu laag, patu ma laagu ma ñoom, patu ñu laaguñu. Kon la laay bàyyi xel si ñoom. Non, ah man billaay.
Ma la conseillé.
Isa yi ma maam combat coow laa bëgg quoi. Combat coow laa bëgg.
Kon daa amul ko.
Non, combat coow laa bëgg. Combat léegi pour léegi Zarko laa wax. Léegi Jackson naka daan, xëy na bu ko Jackson daanee.
Mais yow bu ko Jackson daanee, yow loo def ci Zarko? Yow doo dem xoole mois de juillet, dégg naa war ngaa bëri.
Waaw, man kay man moom Isa yi moom wax dëgg yàlla moom.
Juillet nga war am combat di xaar Zarko.
Ah waaw.
Booy est-ce que ko noppalu rek.
Pare naa. Pare naa, non waaye yow.
Booy dañoo saf de.
Isa su ma noppalee ki nga kër gi ma kaa war a yëkkati ba si kaw. Waaw, kër gi dama kaa war a yëkkati.
Mais daal Léegi kon mayo chance benn booy.
Waaw.
Léegi ci kaw.
Non.
Sa mag yi daal nañu may chance.
Pas si kaw sax, pas si kaw sax, mais ku ma lamb booleel nii Isa nii day am lamb yoo xam bu taxee dinañ xam ne lamb yi jaar na. Waaw, mais am na promoteur.
Mais Lamb yi jaaru daal instant bi.
Lamb yi jaaru, lamb neex. Waaw, lamb 50-50 wala koo xamante ni ma nekk 10, mu nekk 50. Waaw, lamb boo xam tey mu dee quoi. Waaw, parce que gars yi dañoo wax naan ne moom mën naan moom ëpp doole, moom ëpp lii géew, mais naan waxoon naa ko kër gi ngay taxaw ni bi si géew gi ma ngay bëre yow. Waaw, parce que man nee naa ko man sama kër maam laa juddoo, sama kër maam laa yoroo, man ma ko ma yar. Waaw, toujours ma wax ko waaw.
D'accord, bala ñoo tàggoo bu du tàqali ko, Sa Thiès Modou Lo, nu gisee ko?
Sa Thiès Modou Lo, waaw, lamb la rek, lamb la waaw. La ndax waaw, lu ma dee Sa Thiès laay dinaa ndam nag wax dëgg yàlla.
Seen état physique.
Ndax mooy sum waaw, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ nag, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ. Modou Lo wax dëgg yàlla moom, waaw, mention spéciale quoi. Waaw, ndax jàmbaar la tamit, jàmbaar la, jàmbaar la. Waaw, ndax mi ngi dimbale ay nit, mi ngi taxaw ay nit. Waaw, essay boo fasal ñu bëri yu fa nekk yëpp. Waaw, comme noonu li ko gars yi di waxee, champion la, boo xoolee xam ne indi na état, indi na lépp. Sa Thiès tamit noonu. Waaw, Sa Thiès tamit buñ basé wu si yaramu Sa Thiès bi noonu rek, ndax moom borom yax bu baax moom noonu jaram ñu ne lay mel. Waaw, ñu ko ñaanal ndam ñuy tamit ñëpp ak suñ grand, suñ papa, suñu lépp, général Malika. Waaw, général Malika ñu ngi koy gërëm bu baax. Ñun 100% bi la ger woon na suñ Tuubaa armée Alioune Seye grand frère ay boy Malika grand écrit li 100% bi ñëpp, ñoom Aliou Fat Fat, gars yi yëpp. Waaw, ñoom gën mu ndaw tamit, gars yi yëpp, waa 100% bi yëpp. Ñun général amuñu fayam. Waaw, amuñu fayam, barki Sëñ Bamba amuñu fayam wallaahi. Waaw, ndax moom boo ko fekkee ñun, comme boo ñu fekkee fi entraînement yi nii nga ne maam ñun ñii duñu ay mbër, ñun fu ñu entraînement yi, parce que amul kii wala kii mooy taxaw fi wala kii ñaar ñi wax wala non, ñu jàmm nañu sekk benn ndox bi ñuy sax, ndox yi ñuy indi ñëpp moom ñëpp di naan, bital ndox bi ñuy indi ñun ñëpp di naan, ñëpp wërante suñu biir. Waaw, loolu tax ma xam ne ñun 100% bi ñun dañuy tàng avancement rek lañuy am, day dem ba si kanam te incha Allah des na yeneen ñu am 100% bi combat ñëpp, suñu borom may leen ndam. Waaw, ñu am 100% bi combat ñëpp, suñu borom may leen ndam. Di gërëm général Malika bu baax, di ko ziar. Waaw, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Wallaahi kenn damaa jékki-jékki rek toog mu woo ma, mu ne ma kan Abdoulaye Abdou Xaas. Wallaahi damaa nekk samedi bi su ma juumul ba na suba la Korité teel laa nekk di def ay étirement si ay déplacement. Wallaahi maag sama benn boy. Ah, Korité gu ma ba léegi.
Dégg naa Korité. Ginaar.
Ginaar xale Esa xaw ma suñu waa kër bàyyil na ma wala bàyyiwul moom nag.
Suba suba la ñëw ñu. Mais sa gars yi dégg naa ñoom ñu ne dañuy Korité ah.
Non, esa yi si Korité bi ñu bàyyi ba samedi sax ñu def ko.
Wala ngeen génte ko wala da ngeen génte.
Waaw, Nane Fall dama kaa waxoon ngénte bi Nane Fall dama.
Waxoon na ko de, ngénte woon na ko de. Waaw, Grand Yoff dañ leen di ngénte quoi, waxoon na ko de.
Waa Yëmbal sa supporter yi démb moom rien à dire. Bachir moom démb moom.
Kontaan na dem moom rek, dem moom décevoir.
Waaw, suba teel yi mention spéciale quoi, mention spéciale quoi, ndax lamb dafa métti quoi, lamb dafa métti, surtout ay xale. Waaw, déglu leen bàyyi, surtout ay xale yi nga xamante ni Fatma Dia war na suñu Tuubaa Mbàkke ci set bu gën a seer, ñu jël ci set defar, jël seen xaalis defar oto, ñooy fay seen bopp ticket, ñooy defar lépp seen bopp. Waaw, amul dara li nga xamante ne man dama koy yëkkati jox leen ko quoi, parce que ñoom ñoo yëkkati di ma jox. Waaw, ndax ñoom seen am-am man sama am-am la, wallaahi. Seen man xëyuma gon man Fatma Dia, man lamb kese laa am, lamb laa yaakaar. Waaw, tamit booy ñi may jàppale si lépp, lépp li ma bëgg man ñi ma si jàppale. Maa ngi gërëm sama subateer yëpp ak képp ku foo mënta nekk si àdduna. Waaw, man Kirikou maa ngi lay bëggee bu baax, di la wax kontaan naa, di la wax gis naa taxaw bi. Waaw, gis naa taxaw bu baax a baax a baax a baax, aw ma seen fay ñoom. Waaw, aw ma seen fay, ndax ku gis stade bi dem nga xam ne man aw ma seen fay. Waaw, ci ku ma wax ay waxu kol la, ñoom ñëpp indi balan ñu jënd seen kol ci set oto lépp, koppati lépp, ñoom ñoo ko defal seen bopp. Man amul dara li nga xamante ne man yëkkati naa def ko. Waaw, parce que mais di leen wax des na ba si kanam quoi. Waaw, ndax ñoom dañ maa lebal man. Waaw, ñoom dañ maa lebal. Waaw, man dama leen war a fay quoi, dama leen war a fay. Di gërëm tamit catégorie booy catégorie Kirikou, àdduna tur boo fi xalaat am na bu Kirikou TikTok bi. Boo yëpp booy yor compte yi buur yëpp, sama compte yi boo yor compte bi yëpp, maa leen ñu bëggee bu baax. Waaw, di leen gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm booy yi nga xamante ne ñuy fanaan fii tamit. Ba ma jigee Maroc ba léegi booy fii la ñuy fanaan. Waaw, booy fii la ñuy fanaan, tëdd. Waaw, waa yëmbale yëpp, waaw, jëm mane yëpp, gaa yëpp fii la ñuy fanaan fii chaque jour. Di jégal tamit dëkkandoo yi. Waaw, ndax ak dafa sew quoi. Waaw, ndax dëkkandoo yi boobu léegi ñu ngi muñ. Waaw, wax dëgg yàlla, muy mere ak paay ak xale ak ndaw yi ñëpp, dëkkandoo yi maa leen jégalu bu baax a baax a baax a baax, ndax gis naa taxaw bi, gis naa ñaan, gis naa lépp. Ndax temps yëpp ba ko bi taxee, wallaahi duñ nelaw ba fayar. Waaw, duñ nelaw ba fayar. Waaw, di leen wax tamit kontaan naa si ñoom, gis naa taxaw bi, gis naa ñaan, gis naa lépp. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu ñuy jàpp si combat bi yëpp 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 yëpp, képp koo xamante jàpp nga si combat bi. Waaw, parce que nit mën na la ñaanal te doo ko gis, nit mën na la jàppale te doo ko gis. Waaw, képp ki nga xamante ni jàpp nga si combat bi, mooy ak foo mu mënta nekk ak si loo mën a jàppee si combat bi. Waaw, man Kirikou sant naa la, gërëm naa la. Waaw, man Kirikou sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, képp ki nga xamante ni jàpp na si combat bi, yëkkati ñaxam def ko si combat bi. Waaw, man Kirikou sant naa la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm ñëpp. Monsieur le maire tamit, monsieur le maire ñoo na fi yëkkati xaalis bëri jox ko booy. Waaw, ah waaw, ak ñoom Baboy tamit gars yi sonal nañ ko la. Baboy Sarr, monsieur le maire jàpp na si combat bi bu baax. Waaw, grand Soulay borom carrière tamit ñoo na fii ay jënd ay ticket, yëkkati xaalis bëri jox ko booy, jënd ay ticket may booy. Grand Mame Thierno borom Seras tamit ñoo na fii. Waaw, yëkkati xaalis bëri jox ko booy, dem yëkkati ay ticket jox ko. Waaw, ba suñu tubaab di jëm gaa yëpp, di nuyu waa Maroc tamit bu baax, di bëggee ñëpp, di nuyu Pa Abdou Ciss tamit. Pa Abdou Ciss maa ngi koy bëggee bu baax, di ko nuyu international. Waaw, moom sama waay la, barki Seydina Muhammad, daf may jàppale si lépp, billaahi, maa ngi koy bëggee bu baax. Waa Tivaouane Peulh, waa Sokabek, ah mafia Libidor bi, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, Libidor, ah di ko ñaanal combat tamit, bu amee combat suñu borom may ko ndam. Mafia Libidor maa ngi bëggee ñëpp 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 ñëpp, wënu suñu tubaab, waa ñàgg, waa Jaxaay. Waaw, waa ñàgg maa ngi jël nuyoo bi ko teg si loxo am turam bi ñu moom waa ñàgg yëpp, ak waa Jaxaay, ak waa Jaxaay tamit, ñoom Baaxaloo, Assane Lo. Waa ay boy yoo xam ne dañuy sonn si man sa combat, dañuy déglu ne ndax man quoi. Waa ñàgg yi ak waa Jaxaay maa leen bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu Assane Lo, Baaxaloo, di nuyu seen yaay ak seen papa, di nuyu waa Jaxaay yëpp yëpp yëpp. Waaw, waa Malika, mafia Ali Fatou bi, waa 75 yi tamit jàpp nañ si combat bi bu baax. Waaw, ñëw nañ mafia Kër Masar bi, mafia Gédé mu ndaw bi, waa Buun Entente, Daaru Salaam, wunu suñ Tuubaa, waa Xayra, waa Fir Life, gaa yëpp, waa Yëmbal, waa yëpp, ay waa Medina tamit jàpp nañ si combat bu baax, dental gaa ay yi fi nekk yëpp. Waaw, man fépp ñëpp may ñëwal, ñëpp may ñëwal, képp ku dégg sa tur. Waa ak Galaay, ah waaw, Galaay tamit jàpp na si combat bi bu baax a baax. Ah waaw, Galaay moo tamit jàpp na si combat bi. Galaay Tafa tamit borom France, Galaay Tafa borom France, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ziar ko, sama lépp la. Waaw, sama papa la, sama lépp. Ak Idda tamit mention spéciale. Waaw, ko Fatma Dia, wallahi barki Sëñ Bamba, ñaari kër la yor, dëkk Lagros ak fii nii, barki Seydina Muhammad, day yëkkati xaalis bëri def si man. Ba mu ñëwee jógee voyage, oto mi la yor, fu ma bëgg a dem ma yóbbu. Waaye di bëggee tey ma fa yaa bale treize tamit, bàyyi ma fa yaa bale treize, maa ngi bëggee ñëpp, bàyyi ma kenn, cat ba cat booy yëpp. Waaw, maa ngi bëggee bu baax waa ma fa yaa jaasiru, waa SDO, waa Magadane ñëpp, waa Faxa joxas bi, di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw. Waaw, PC campement ñu caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam quoi. Boo limee lépp da ngay jum quoi. Di ñaanal sama papa Oustaz yi, suñu borom yëkkati ko. Waaw, dafa feebar temps yëpp, maa ngi koy ñaanal suñu borom yëkkati ko. Waaw, mu tene jàmm, ndax moom xaj na fi quoi, ndax suñu lépp la. Dafa feebar ba laahi ba nekk entré hôpital.
Daf may woo, wallaahi, wax doomam ne ko waxal kii mu def nanga wala kii mu def nanga wala kii. Maa moom man la gën a lii ko feebaram bi talul feebaram man la tal. Yàlla na ko Yàlla suñu borom may ko wér bu baax. Yu uma tey maa ngi koy bëggee bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di wax ñëpp képp ki nga xam ne jàppale nga Kirikou. Waaw, kontaan naa ñoom grand Baba Bouba Temas, ñoom Galas, ñëpp waa ñi si jàpp ak ñoom Abbas Aliou Diouf, gaa yëpp, grand frère buun yëpp, ñu waa buun tamit, waa buun Tioba Tunal buun ñëpp, gaa yi ñoom Dem Pare, ñoom suñu waa gaa yëpp, ñoom Galas waa kafe gi. Maa ngi nuyu buun, nuyoo buun maa ngi jël teg ko si loxo Galas. Waaw, waa kafe gi Modieng, waa Baye Daara yëpp maa lay bëggee, di la nuyu bu baax, waaw, di la kontaan yow, jàmm si yéen.
Di la ñaanal Yàlla carrière yu jàmm, ndax tamit xale bu yaru nga.
Waaw, di nuyu di nuyu sama kër, waa kër papa, waa Bentali, waa Ñaate, waa HLM, di nuyu sama waa kër yaay ñetti mbaar fii.
xale boo xamante
Waaw, waa Guy Gunaas yëpp, waa ñetti mbaar, sama kër yaay, maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo sama yaay, nuyoo waa kër yëpp, di kontaan si yow, di la ziar baax, di bëggee gaa yëpp, di wax gaa yëpp gis. Amiin waay, amiin.
Xale bu yaru nga, xale boo xamante ni macha Allah am respect si ñëpp. Wax dëgg Yàlla koy waxal da ngay sëgg. Di la wax rek bon vent, ñun ñu ngi ci ginnaaw, ñu ngi sa kanam. Gars yi rek ñu comprendre ni xam ne ñun yëmbal lañ dëkk te deret bi mooy daw suñu loolu kese la, mais ñoom ñëpp sama waa naan defal nag sama xarit la.
Dëgg la, waaw.
Sama xarit la.
Non, day am tan nag, dafa am tamit daa am ñaari Daa am ay boy defoon soog quoi, booy dëkk daal, daa am ay boy dëkk daal salaam defoon soog sama combat bi quoi.
Après dañuy seeti.
Boobu léegi waaw dañuy seet na faal. Waaw, daa am ay boy xam ne dañoo defoon soog quoi démb. Waaw, dama ko fa sax ndax gars yi ñoo ma xaw a téye nii ak boy ñu fi nekk nii, mais incha Allah balaa si kanam, balaa mu féexee tuuti, man naa dugg dem xool ñun ñëpp. Waaw, di la ñaanal tan bu baax ak képp ki nga xamante ni ñun tooñ na la, booy na la tooñ na la si làmb ji, ndax ak dafa sew. Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp, képp ki nga xamante ni def na la dara mu métti la, man Kirikou maa ngi tuub, maa ngi jégalu, maa ngi kontaan bu baax, macha Allah.